Leen jàmm, fidèle internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii ci xëdu njëkk yi dañ ko fas yéene ubbee rek ak li nga xamante ni moom moo di wàllum justice. Ñu ci waxtaanee Kilifa. Jamono yële ñu génn nag, moom ak Simon mu bokkal Y'en a marre, dañ leen doon toppee wàllum trafic de passeport diplomatique. Ki fësaloon coow loolee mi ngi nekkoon seen benn xarit ay buy wuyoo ci turu Thier. Jamono yooyee nag mbir mi ne woon na fi coobay, ndax waa Leeral ñoom ñoo fësaloon audio yooyee ak vidéo yi nga xamante ni rek ci la Kilifa nekkoon ci oto bi doon ci waxtaan ak Thier, te mu ko doon filmer te gisu ko woon benn yoon. Boobu nag waxtaan bu ko di lañ doon waxtaanee. Ñu teg ci ak diir gu yàggul dara rek, yoon daal di teg loxo kii nii di Kilifa. Ñu ni déetuwaay, ñu daal di laalaale Simon, tëj leen ci kaso bi. Waaye état de santé bu Simon moo ko permettrewul woon mu daal di fay des, ba tax na daal ñu daal di koy may liberté provisoire, mu génn dem toogi këram. Kilifa tamit nag la même chose rek, ay avocat ñoom ñoo ko daal di ñaanal njëkk ba ñu daal di koy may liberté provisoire en attendant ñu wéyal enquête bi, xool fu wànnenti di mujjee ki bëtam. Kilifa nag boobaak léegi respecté woon na liberté provisoire bi, ndax benn sortie dong la fi defoon, mooy ba ay malfaiteur attaqué këram bi nekk fële na la ca diwaanu Casamance, ba naroon na faat bakkanu doomam ba fa nekkoon ak njabootam yi. Yemul foofee nag, moom Kilifa defaat na beneen sortie, ñu daal di koy seen tey ci journalu Populaire, mu yëgle ni rek tôt ou tard, incha Allah rabbi, dina génn janoo ak Sénégalais, waxtaanal leen lépp loo xamante ni moom moo nekk ci dossier boobee ñu ko ci takkale. Li wér te wóor mooy daal kenn mënul tëj gémmiñam, te kenn du tëj gémmiñam ba ilaa yow mi di ni. Kenn mënu koo ragalloo, kenn mënu koo xofloo, te du teggi tànk benn yoon. Pour le moment nag, li nga xamante ni moom moo ko war mooy respecter liberté provisoire bi, te dina ko def ba keroog ñuy amal li nga xamante ni moom moo di procès mu. Waaye yàgg-yàgg moom ak Sénégalais yi dinañu janoo waxtaan ci dossier. Ba tey ci wàllum justice la ñu fas yéenee deseni ak yéen lekk, ñu ñëwaat ak yéen ci coowal Adji Sarr ak Sonko. Ginnaaw ba ñu féetee seen un an nag ba suñu joon Yàlla tey ji, dafa mel ni yeneen rebondissement yu bees tàkk lañ ci amaat saa su nekk, rawatina ci audio bi nga xamante ni moom moo fës week-end bi passé, ñu naan Mamour Diallo moom moo ci toogoon di waxtaan ak Adji Raby Sarr, di ko firnde rek ni contrat bi nga xamante ni moom moo leen lié dina ko mottali ba mu mat sëkk, maanaam daal dina ko jox passeport am ba mu daal di mën a génn réew mi tukki. Waaye pour le moment, il faut que Adji Raby Sarr daal di am patience su xaar procès bi digganteem ak Ousmane Sonko. Coow li nag bari na ba audio yi fuité, ba suñu joon Yàlla tey jii déggaguñu benn yoon moom Mamour Diallo daal di yëy yàbbi ci, wala sax ay avocat wam daal di def ab sortie ngir démentir wala ñu joxe benn explication ci audio yooyee. Côté Ousmane Sonko nag moom nekk na avantage ci ñoom, ndax ay avocat am ñoo ngi koy exploité, te nee nañu bientôt rek dinañu joxe dossier boo xamante ni day firndeel ni ci kaw audio yooyee nekk dëgg, dinañu génn dossier boo xamante ni rek dinañu boole moom Mamour Diallo ci mbir mi, mu wax lan moo ko lié ak kii nii di Adji Raby Sarr. Denrées alimentaires yi jamono ji yokk na yokk ba nga xamante ni père de famille nelawutuñu ba yaa ndoor wala sax lekkatuñu ba suur, ndax tiitaange bi nga xamante ni rek moom la cherté wu prix wu ceeb beek dëwlin beek sucre bi seer jamono ji ci réewum Sénégal. Suñu njiitum réew nag ak ministre du commerce, donte sax ñoo ngi ciy dox ay tànk jéego ngir que ñu wàññi prix yooyee, askan bi mën cee am seen sàkku ceef, rawatina ci mois de Ramadan bi nii ñu nekk. Waaye nag boutique yi nag nee nañ ñoom déedéet, du ci dal benn yoon, du ci dal ñaari yoon, ndax article bi wax na war amuñu droit jaayee benn yoon prix yu cher cher cher. Waaye tamit nag loi bi waxul benn yoon nga jëndee leen ba pare di jaay à perte, maanaam daal di jaay loo xamante ni la nga génnee woon sax jëndu ci. Nguur gi bu fekkente ni dafa bëgg a dimbali askan bi, nañ xool ñoom nan lañ koy wàññee ca kaw a kaw, ñoom fi ñu koy jëndee, ñoom commerçant yi. Waaye bu ñu bàyyi ba ñu jënd ko ak alal ju takku ba noppi, ñu leen di exiger rek ñu daal di koy wàññi. Li wér te wóor mooy ñoom bu ñu toogoon une semaine boo xamante ni nangu ñu jaay ceeb ak dëwlin ci réew mi rek, réew mi moo nar a rawaat rek mois de mars bi ñu jóge woon na ci atum 2021, ndax askan bi ñoo nar a wàccaat ci kaw tali bi di reyante, ndax kenn mënul toog te dundoo sans ceeb, dëwlin wala sucre. Donc nañ xool nañ ko waxtaanee seen biir rek te bañ leen a exiger ñuy jaay seen marchandise à perte. Ginnaaw ba ñu constaté ni nag li nii di accident de circulation yi dafa bari lool ci réewum Sénégal, donte sax fin bu nekk def nañ ko ngir mu wàññeeku, waaye saa su nekk rek day gën a takkarnaase, ndax semaine bu jot di nga dégg ne accident bu métti am na ba nit ñàkk ci bakkanam wala nit am ci gaañu gaañu yoo xamante ni da koy daal di topp éternellement. Looloo waral ca diwaanu assemblée nag mbir moomee fëkk bëtu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di député yi, ba ñu fas yéenee voté benn loi. Loi boobee nag du lenn lu dul ñu indi permis pointé ci Réewum Sénégal mu nekk benn système de permis ba nga xamante ni ca diwaanu Europe ñu ci bari moom la ñuy utiliser. Sa biir permis dañ ciy def ay points yoo xamante ni heure boo defee infraction ci tali bi rek, ñu dindil la benn point ba keroog ngay ñàkk li nga xamante ni moom moo di sa permis. Bu fekkente ne respecté nga ko nag, chaque année di nga matal sa point yi nga xamante ni moom moo ca nekk. Waaye bu fekkente ni da nga toog ko atum Yàlla wala 2 atu Yàlla yoo xamante ni infraction yi nga def ci tali bi dafa bari rek, boo moytuwul yow dinañu nangu sa permis te dootoo dawale ci tali bi. Loolu yëpp rek ngir mën a wàññi li nga xamante ni moom moo di accident de circulation yi, waaye tamit rek mën a gérer waat bu baax a baax lii nii di discipline bi, ngir que ñenn ci chauffeur yi ñu respecté li nga xamante ni moom moo di code de la route. Ba tey ci actualité yi xew ci réew mi, bokk na ci Adji Raby Sarr, ñëpp di ci dugal seen kàddu, rawatina kii nii di Mollah Morgun. Ñu seetlu ni nag saa su nekk mi ngi faral di amal ay direct ak ay vidéo yoo xamante ni day faral di ko partager ci réseaux sociaux yi. Moom Mollah Morgun nag, cette fois ci sortie bi mu des, mi ngi yëkkati ay kàddoom di ko jëmale ci suñu njiitum réew, président Macky Sall. Nee na nag su kii nii di xalifa général des mourides da ko woo ca diwaanu Touba ay xaaju guddi, 1 heure du matin ba 5 heures du matin. Foofu noonu la nekkoon di waxtaan ak moom, xalif bi di ko gëtam ci lan moo xew ci réew mi, ngir que mu daal di teg lépp ci suuf wala jafe-jafe di fi amaat. Waaye nag suñu njiitum réew, président Macky Sall, saa su nekk day faral di assurer xalifa bi rek que ni réew mi dara xew fi, ñëpp a ngi ci jàmm, amul lenn loo xamante ni rek war na mën a taalaat réew mi comme li fi xewoon ci mois de mars. Teewul ni nag moom Mollah Morgun ba suñu joonu Yàlla ya tey ji mi ngi continuer di confirmer rek ni am na audio yoo xamante ni ay 17 minutes la ak lu topp, mu ci dégg ay autorités yu nekk ci réewum Sénégal di wax ak def nag sudul noonu seen diggante ak Adji Sarr ak yeneen secret d'état yoo xamante ni moom Mollah Morgun daal dina ko yor. Li wéttawul mooy du bàyyi benn yoon ñuy tayle avenir am comme niñ ko defee avenir u kii nii di Assane Diouf, jëlee ko ca diwaanu États-Unis d'Amérique, indi ko ba réewum Sénégal, ndax vérité yi nga xamante ni doon na ko wax. Moom Mollah Morgun nag amul lenn loo xamante ni mi ngi koy tiit wala mi ngi koy ragal, te nee na le 17 avril 2022, ci weeru koor gi nii ñu nekk, jox na leen rendez-vous ci audio yoo xamante ni war na koo mën a distribuer, askan bi dégg dëgg-dëgg lan moo nekk ci nguurum Sénégal. Maître El Hadji Diouf, ginnaaw bañ ko invité ci plateau Quartier Général ngir mu waxaat nekk ci audio wu kii nii di Mamour Diallo yi, moom dafa def virement à 100 degré. Maître El Hadji Diouf di firndeel ni avocat muy défendre nit ko wax dëgg ak nit koo xamante ni waxul dëgg, loolu moom moo nekk rôle am. Avocat amul droit ni ki nekkul ci yoon lekk duma ko atte, loolu nag moom moo nekk rôle am. Te tax na moom Maître El Hadji Diouf fës na yéen a continuer di défendre Adji Sarr ci li nga xamante ni moom la sekk ak kii nii di Ousmane Sonko. Waaye li ca gën a doy waar du loolu, moom Maître El Hadji Diouf mi taxawoon firndeel ni kii nii di Ousmane Sonko dafa daal di sàkku Adji Raby Sarr le 31 décembre ak le 11 janvier ci at bale ñu génn. Moom moo taxawaat nag ni musul traité wala sax mu daal di taxaw firndeel ni kii nii di Ousmane Sonko coupable la ci kanamu Adji Raby Sarr, wala dëgg-dëgg moom moo def viol boobee, ndax amul ci benn preuve. Mbir mi nag mi ngi noonee, moom Maître El Hadji Diouf def na virement à 100 degré te xamuñu lan moo ko waral. En tout cas, li wér wóor mooy virement boobee topp na justement ginnaaw ba mu déggee audio bi nga xamante ni moom la Mamour Diallo doon wax digganteem ak Adji Sarr. Audio yi nga xamante ni ñenn ñi nee nañu saytu nañ ko ba mu authentique, waaye nag ñeneen ñi ba tey ñoo ko di saytu ba xam dëgg la am déet. Wax lañ ko fa seeni jeexalee nag naka te Égypte ba suñu joon Yàlla tey jii dafa ni woon patt, waaye patt ko ànd ak organisé, fasul yéene benn yoon bàyyi Sénégalais yi ñu daal di qualifié ci Coupe du monde 2022 bu Qatar. Ba tax na daal dañoo daal di wuti renfort ca diwaanu Suisse, dem foofee engagé fa ay avocat yu baree baree bari ngir ñu daal di jàmmarloo ak waa FIFA. Te waa FIFA bu ñu dëgëree bopp continuer di soutenir Sénégalais yi, fës na yéene daal continuer li nga xamante ni moom moo di seen xeex te diwaanu tribunal arbitral du sport. Tribunal arbitral du sport ñu koy woowee TAS ci wàllum sport, nee nañu bis bu FIFA continuer di soutenir Sénégalais rek, ñoom la ñu fas yéenee saisir, soit ñu daal di jouer match bi rek, soit ñu daal di disqualifier Sénégalais yi, ndax am nañu yeneen preuve yoo xamante ni mooy firnde ni Sénégalais yi non seulement dañoo yoroon laser, waaye dañ doon utiliser violence ci seen propre territoire, ndax ñenn ci presse bi ñoom ñoo leen ko daal di firndeel que ni tribune bi dañ leen doon def ay acte de violence ak acte de barbarie ak ay acte yoo xamante ni day signifier que ni Sénégalais dañoo raciste te dañ doon attaqué ñii nii ci Égyptiens yi. Coowlu nag fasul yéen a yam fa, ndax Sénégalais moom nee nañu duñu bàyyi benn yoon Égypte di leen yàqal li nga xamante ni moom moo di seen ndam. Ñaari mbir mi nag ñaari bras de fer la pour le moment, diggante Cameroun ak Algérie, waaye diggante Sénégal ak Égypte ba suñu joon Yàlla tey bi mbir mi mënul fexe ba jeex.
Wàllum làmb, li nga xamante ni moom moo ci gën a fës moom moo di Balla Gaye def na ab sortie rek di yëgle ni wax ji lu muy bari bari, moom xam na nan la ñuy daanee kii nii di Reug Reug, te bari na ci làmb ji ñoo xamante ni xam nañu nan la ñuy def ba daal di daan Reug Reug. Yemul foofee nag, nee na am na ay det yoo xamante ni amel na ko fansami, ndax daanu bi nga xamante ni moom la mujjee daanu, non seulement metti na ko, waaye fansam yu bari tamit dalee naa daal di metti. Ñëwaat na ci li nga xamante ni moom moo di pay-per-view bi. Nee na pay-per-view bi buñ ko génnee ci làmb rek dina nekk loo xamante ni dina taga tembe lool, ndax sponsor yi ñëwatuñu. Pay-per-view bi moom mooy dimbali promoteur bi, waaye tamit moom mooy tax ñenn ci mbëri daal di am cachet boo xamante ni kawee na lool. Ba tax na daal combat bi nga xamante ni moom lañ koy tëggaatal, incha Allah dina waxtaan ak promoteur bi ngir ko moom tamit mu daal di am sàkkutee fam ci pay-per-view bi. Ba tax na mbokk yi, li liñ leen indiloon na ci seen xibaar Actunet, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.